Bëggee salfaañe li nga xam ne seen démocratie, jaadu na pour ñoom aussi ñu joxe seen participation comme ni ko ñëpp defee. Tey Mame Khalifa, nga dégg ministre de l'Éducation nationale, communiqué bi nga xam ne génn di dànkaafu. Tey yaakaaroon naa ne ñun suñuy génn dañuy wax kañ la université di ubbi, parce que tamit moyens ñi ngi dem.
Voilà, comme ni nga ko waxee mami, ñoom jàpp nañ ni amaana enseignants yi ci askan wi la ñu bokk, ay citoyens lañ d'abord balaa ñuy nekk li nga xam ne moom mooy enseignant. Te jàpp nañ ni bu Sénégal amul stabilité, ñoom est-ce que dinañ mën a jàngi wala est-ce que dinañ mën a jàngale ji? Sénégal bu amul stabilité, toujours ñu def ay manifestations, est-ce que élèves yi du doon ay risques ñu leen di indi ci classe ñuy jàngi? Loolu aussi ay aspect la yoo xam te ndax duñ ko mën a xoolaat bu baax a baax, d'autant plus que ñëpp ñu ngi def ay conférence de presse. Boo xoolee comme ni ko Baye Moussa waxee, kuréel yëpp a ngi def conférence de presse, ex détenus yi ak ñi nga xam ni sax mooy way laago yi aussi. Démb rek maa ngi leen di seetaan, ñoom it ñu ngay def conférence de presse. Kon da ngay xam que ni salfaañe gi ñu salfaañe li nga xam moom mooy démocratie bu Sénégal, ñëpp la dem ba laal leen. Ñëpp la métti. Dàq gi ñu bëggoon a dàq élection présidentielle yi dafa dem ba laal ñëpp, touché ñëpp, ndax gisoon nañ que ni dañoo nekkoon ci situation boo xam ni demoon ci ay élection rek moom moo mënoon a fexe ba Sénégal mën a teguwaat ci raay bi quand même. Loolu la ñu gis nag ba tax jàpp nañ ni na ko seeni ay morom defee, ñoom ñu waxtaan am kuréel goo xam ne daañu ko def ba peut-être nguur gi, gouvernement bi yëg ko. Que ni kat ba ci élèves yi, ndax du yenn ci ay élèves ñoom tamit bëgguñu woon loolu. Ndax gis nañu réew bu fa jàmm amul, ndax éducation dina fa mën a dox? Ndax leneen ak leneen dina fa mën a dox? Ñoom loolu la ñu gis, dañu bëgg stabilité am ba nga xam ne ñoom dinañu mën a jàng ci dal ak ci jàmm. Parents d'élèves yi bu ñu gisee que ni kat manifestation tey bés sàngam du am, du ñu bàyyi seen ay doom ñu jàngi. Kon loolu yëpp ñoom ndax dañ ko waroon a xoolaale bu baax que ni avant ñuy attaquer wala avant ñuy dànkaaf ñi nga xam ñoom ñooy ay jàngalekat. Maintenant bu loolu yëpp weesoo, ñoom aussi am na ci leen loo xamante ni seen cër la, dañ ko war a def. Est-ce que ñu ngi koy def? Mooy gabu étudiant bi nga xamante, gabu enseignant yi nga xamante ni début d'année 2023 2024. Gis nañ manquement yi nga xamante ni am na ko ci. Est-ce que loolu ba léegi lijjanti nañ ko? Te ñu leen doon defal benn formation, yenn ci ay ñoo xam dañ leen a peut-être bëggoon a recruter. Formation boo xamante ni dalay leen ni loolu mënoo cee defal formation nit ba mu mën a taxaw dem di jàngale ji, c'est impossible, loolu mënul nekk. Surtout que jàngale, xam nga loolu déjà mënul nekk. Loolu yëpp jaar na fi, Sénégalais yi kaas nañ ko, mais pour mujjul fenn. Avant aussi gis nañu Sénégalais yi, boo demee ci yenn écoles yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci Sénégal, abri provisoire bi ba léegi dafay bari, ni fa xas gàddu bari fa lool. Loolu aussi nekkul loo xam ne ñoom seen responsabilité la ñu war a defar. Abri provisoire ndax warul mën a jeex fii ci Sénégal? Mu war a mën a peut aussi wàññeeku bu baax fii ci Sénégal. École yi nga xamante ni toujours bu ñu demee ci nawet inondation dafay am, dafay taa ba élèves du ñu mën a jàngi. Loolu aussi du seen ay responsabilité? Kon ñoom responsabilité yi nga xamante ne moom la ñu endossé, ndax ëppul li nga xamante ne moom la ñu bëgg a teg enseignants yi? Université bi nga xamante ni boobu ba léegi mënuñoo jàng-jàng mu normal, ci ñoo xamante ne ay avenir la ñu. Comme toujours du toujours ni ñu koy waxee, l'avenir d'un pays dépend xaw ma lan de sa jeunesse. Dépendra de sa jeunesse. Voilà, jeex na, mu ngi noonu. Léegi ñoom ndaw yi nga xamante ni ñoom la ñu yaakaar, ndaw yi mënatuñoo jàng. Ndaw yi instant bi seen yaakaar dafa daal di tas bu baax a baax ci mbirum jàng, dañoo découragé bu baax ci li nga xam moom mooy éducation bi. Ñoom du ñu mën a fexe nan la ñu war a mën a du ñu def wala ñu xool trouver solution yoo xamante ni daañu mën a fexe ba jàngalekat wala étudiants yooyu noonu mën a defaat seen xel bu baax a baax ci njàngale mi. Ku xam ne éducation aussi, xam ne am na ci yenn durée yoo xamante ni boo ko toogee mami xam nga ko, man xam naa ko, keneen ak keneen xam na ko, ndax jaar nañ ci.
Daf lay yaafusloo.
Di nga dem ba jàngale jàng dootu la saf dara, di nga dem ba da ngay découragé, tayel ci jàng. Te loolu nag ndax moo nar a dal étudiants yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkee ci université yi.
Yéeme na.
Université yoo xamante ni déjà ay défilé de mode ak lu ne kii nañ ko fa, lu ne def nañ ko fa déjà. Ñoom lu tax waxuñu woon ci loolu?
Yéeme na.
Loolu ak enseignant di li enseignant yi di def, lan moo ci ëpp njëriñ, lan moo ci ëpp solo? Loo xamante ni da nga koo bëgg a def pour jàng mi gën a mën a ñoŋ, loo xam ne da nga koo bëgg a def pour lan? Stabilité am ba élèves yi bu ñu ñëwee dinañ mën a dugg ci classe yi jàng normal, doxaat seen tànk dem ñibbi, jàng ñibbi normal seen ay kër, seen xel mën a dal. Ak dem di défilé de mode ci université boo xamante ni jamono jooju nee nañ dañ koo tëjoon. Université boo xam ne jamono jooju nee nañ kenn mënu faa jàngi, nga fay def loo xamante ni peut-être mbirum divertissement la, ci temple du savoir la ñu wax. Est-ce que loolu moom moo ëpp njariñ? Loolu yëpp nag aspect yooyu duñ ci wax.
Université boo xam ne également ñii dañuy jàngi pàcc gi di jàngi pàcc gi du ñu jàngi, du ñu leeral lan moo ko waral.
Yéeme na.
Ci loo xamante ni bokkoon na ci yu gën a mag ci Afrique. Te jamono ji ndax gënte toujours muy gën a reculer, di gën a dellu ginnaaw. Kon enseignement bi en général, éducation nationale la ñu war a xoolaat ba pare balaa ñoo ñëw di dànkaafu wala balaa ñoo ñëw di tirer ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay enseignants. Nañu tirer ñoom seen bopp ba pare, xool ñoom seen gestion ba pare, xool li nga xamante ne moom mooy seen ay manquement, ñu jéem cee taxaw bu baax a baax balaa ñu dem di dal ci kaw kenn. Balaa ngaa laax lekk, balaa ngaa laax jaay, laaxal lekk ba pare. Bay sa weewu tànk, da nga koy njëkke ci yow mi nga xamante ni peut-être situation bi nga nekkee moo gën a tar lool. Enseignants yeeg élèves yeeg ñi nga xamante ni ñoom ñooy jàng, ñu ngi ci ay situation. Toujours ñu ko daan kaas fii, toujours ñu war a mën a bàyyi xel beneen aspect boo xamante ni fa laay jeexalee, mooy chaque année ñu ni su année bi dinañ ko jéem a sauver. Nañu fexe gi ci lool. Loolu dafay dem ba li nga xamante ne moom mooy élèves yi seen niveau sax dootul baaxati. Chaque jour année bi dañ fexe ba sauver ko. Nañu xoolaat loolu ba pare balaa ñoo tirer ci kenn.
Nañu xoolaat leneen balaa.